Ñëwee taxawee ko ko, taxawal ko ko, ndax moom moo waroon a teew tey ci jataay bi, ànd ko mbokk jigéenam yi nga xam ni àndu démb la woon. Ndax damay wax ne nit ñi tey lañu xam, te tey amul solo. Ba démb amee rek la tey yàqu. Xëy na ministre de l'Intérieur la ñu xam, Antoine ministre de l'Intérieur, mais fi nga màggee, yaroo fi, defandoo fi lépp, defe naa ni loolu bu ngeen taxawee lii, hasard amul. Kon taxawaay bi, tabaarkallaahu, ngeen yokk ko taxawaay. Ki ngeen taxawal nag di ko jàppale, yomb naa jàppale, ndax damay wax toujours ne Antoine yomb naa jàppale. Man du sama leader, man Son Excellence mooy sama leader, Macky Sall. Loolu la Yàlla dogal. Ma engagé woon nag pire, waaye Antoine li tax mu neex a jàppale, ñun amuñ lu këru diine yi ci Sénégal. Ma gën a xam, ma gën a miin Tiwaawan, mais depuis mu nekk ministre de l'Intérieur ba tey, defe naa taxawaay na taxawaay boo xam ne nii ci këru diine yi benn ministre de l'Intérieur mosu ko taxawee. Bi ci njëkk, damay joxe exemple rek li waral ñu déplacé wu ñëw fekk ànd ak yéen ak jotaay bi. Dañu Tiwaawan dafa am ñaari événement, muy gàmmu Tiwaawan di ziare général. Ziare général am na 90 ans musul am CRD. CDD la am, jaar ci gouverneur, waxtaan ak moom, def réunion, pare def ziar bi. Mais c'est la première fois ren muy soog a am CRD ci kan ayu Antoine Fils Abdoulaye Diome. Donc muy acte boo xam ni mboolem ku dëkk Tiwaawan bàyyi nga ko xel, muy tuutul ci ñun. Te am na leen lu ko jiitu ci ni daf koy jàppale ci yu bëree bëri, te am na loo xam ni Antoine mënatu ko. Ñoom dama leen di wax ni da ngeen bàyyi xel ni Antoine mi ngeen xamoon démb ak mi ngeen xamoon tey mënta yam. Dootul Antoine Khombole laa dëkk, wala Antoine Gibraltar laa màggee, wala Antoine Médina laa bokk. Déedéet, Antoine ministre de la République la. Yombatul seen mbiram, yombatul, ndax yan bi oyoful te donte ndaw la, waaye nag tabaarakallaahu président daf koo jox lu rëy. Donc may ñaan ngeen gën ko jàppale ci côté boobu, ci wàllu communication, mais ci wàllu xalaat, mais ci wàllu taxawu. Su nit ki da nga koy taxawu, surtout nag li mu wax ne def na ko fii. Ah, bàyyi na xel Gibraltar, bàyyi na leen xel. Mbooloo nag mën naa rëy, mais mbooloo mii mbooloo mu dal xel la, ndax mbooloo qualité la. Ndax jamono léegi mbooloo dañ naan nit kenn ko àbb, kenn ko luye, mais léegi nit da nga koy àbb, da nga koy luye. Ndax boo wootee nii jox ko 2000 francs mu ñëwal la, mais mbooloo mi ku leen gis xam ne jox ñu leen 1 franc. Te lii nii, ah, tabaarakallaahu, dañu ñaan Yàlla yéene bi ñu ci am, Yàlla na jox ñu ëpp suñu njort ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dama ne woon rek naa ubbi, ndax bëggu moon sax njëkk a jël kàddu, ndax da ngaa def invité laa, waaye nag koo xamul noo koy def ne mu defal tax xat na trop. Tey samedi la, te wóor na Yàlla mi damay dem ni aéroport am gan yu may jëli. Ah, ma ne woon nag li duuf ci nag bi xaju ci jun li, ma gàttal rek jox yeneen kàddu yi ñu wax. Waaye daal ngeen jàpp ne seen doom ci ñii, seen rakk ci ñii, seen mag ci ñii, muy Antoine Félix Abdoulaye Diome, dañuy ñaan ngeen ñaanal ko imaam, ngeen jàppale ko Lamine, ngeen jàppale ko. Jàppale bi nag li mu ëmb rëy na. Nekkul koo xam ne xëy na politicien la, ndax waaye nit ku dëggu la, yéen a ma ko gën a xam. Nit ku am un principe la, nit ku xam fi mu teg tànkam, nit ku xam fi mu jëm. Loolu dund naa ko ak moom. Su ko defee nag ngeen gën a yaatal, ndax lu yaatu dañ ko yaatal, te mbir mi war naa mën a gën a yaatu. Waaye lii ñu débuté, Yàlla nañu Yàlla may ba liñ ci yaakaar, Yàlla jox ñu suñu ëpp lu ëpp suñu njort ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci barke nag kilifa diina yi. Waaye daal ngeen bàyyi xel ne daal, ah, jàmbaar la. Li mu def barki dem Masaalikul Jinaan, taxaw na taxawaay boo xam ne nii kuy jullit wala kuy taalibe njabootu Sëriñ Tuubaa rek sa xel daj na ci moom, parce que lu daawul am bu amee gan nga la, te moom Antoine la. Muy taxawaayam ci yoonu murit, taxawaayam ci yoonu Tiwaawan, taxawaayam ci yoonu Njaasaan, taxawaayam ci yoonu Canaba, taxawaayam ci Madina Gunaas, taxawaayam ci jàngu bi, yooyu yëpp fekke naa ko te ñëpp gërëm nañ ko. Kon xayru kalaama xalla wa dalla, nañu gàttal rek di nuyu ñëpp encore une fois, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp nag, di xam ni fii nag tabarakallah sama koñ la, ndax miin naa fi trop trop, tabarakallah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf si, jërëjëf Mbeng. Du ñu lot di leen di gën a gërëm, di wax ne seen taxawaay ci suñu kanam daf ñuy gën a réconforter, dafay tax ñu gën a ñeme. Di wax ne yéen sakk ngeen ci diine bi, sakk ngeen ci Sénégal. Donc suñ leen gisee suñu wet rek, suñu xel dafay gën a dal.
En résumé, su fekkee ne dama résumé li ma dégg moom mu wax rek, moo nekk ni lii ñu jublu nii, kii ñu bugg a jàppale nii, ku yomb a jàppale la. Man loolu laa gis ci ay kàddoom. Waaw, donc nous allons passer la parole à Selemane, xaritam la, mu ñëw jël ci parole. Merci beaucoup.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mboolem mi fi teew yëpp. Ñuy tàmbalee sunu siyaar ci Sëriñ Adi Si, sunu wëllëre, ki ñu may fit, Sëriñ Mbeng di imam noble ci koñ bi, notable bu rëy, ñu xam ko, ak sunu doomu ndey yi nga xam ne ñun ak Tony ñoo ànd dundandoo. Tey bu waa Xombol ne Tony rek, ñun waa Gibraltar war nañu wax Tony. Fii la xewee woon, ñëpp a ko fekke. Mu nekk waajoo xam ne man ci démbam laa koy xool de, ndax àdduna dafa tëradi. Ku baax, ku am njàmbaar, ku am jom, ku am kóllëre. Mën na ma ko waat darajey Seydina Muhammad, parce que biñ ko seetee keroog dafa ni ñu dama am ay xarit, ñi nekk les amis du fauteuil, ñi nekk mes amis à moi. Ba pare ki mu yónni ndaw, ñu ne soxnaam moo ko fa yónni, muy soxna Kiné, nga xam ne yónni nañu ko fépp. Kon ñun dañu war a takkaat suñu ndigg, feddali laxasaay, xam ne dañ ko digaale ak moom, dañ koy def nag. Gor nag bum la gën gore, wàccoo na ak ñun. Sëñ bi bu mu ñëwee dafa wax, Imam Mbeng wax, mu am lu ñu wax loo xam ne man daf bu ma amuloon jom sax yokk nañ ma jom, parce que dañ ne mbooloo mi dal na xel. Kon Ousseynou Ndiaye, nañ takk suñu ndigg. Yéen nag, jigéen ñi ak góor ñi, ñëpp laay waxal, ñi nga xam ñoo fi teew di ay doomu ndeyam, ñoom Fatou Ndaw ay rakkam, ñoom Abdou Thiam ay rakkam, ñoom Ousseynou Ndiaye ay magam, ñoom Ibrahima Sow ay magam, ñoom Outa, ñoom Nabou Coy, mënuma lim, ñëpp laa xam, moom it ñëpp la xam. Comme nee na bàyyi na xel Gibraltar, ah, kooku nag moom jàppale rek moo ci sës. Defaluñu ko pour lenn, defaluñu ko pour fenn fu mu toll ci àdduna, dañ ko defal rek ndax su doomu ndey bu nekkee ci fu mu mën a ne, da nga war a taxaw ci kanamam, mu xam ne am na ay nit. Loolu nag ñi ciy gërëm en passant suñu doomu ndey Sega Lamine Ndaw, xam ne c'est le maître d'œuvre. Vraiment, il a parvenu par exemple à def li nga xam ne daal kenn si ñun buñ ko doon def it dina am ñàkk jot wala mu am ñàkk lenn, mais jox nañu si passif. Il nous a encouragé d'abord. May nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax du mën a bëri parce que ñëpp xam nañ li xew, dañ ñu jiital rek, mais ku nekk mënoon na jug tey wax fii, Yàlla rek mooy seede. Waaw, nii nag nii la, lépp lu am sans hiérarchie moom gëm nañ ne désordre du fa am. Comme am na hiérarchie, tijjee nañu ñaan, fas yéene nañu tëjee ñaan. Yaakaar naa ne lii am nañ ci yaakaar. Yàlla mi moom yaakaar, Yàlla bu mu ñu ko tasal, Yàlla na gën a baax. Ni ngeen ko waxee rek, ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, wax dëgg Yàlla génn ci ci alhamdulilahi rabbil alamin. Moom nag muy sunu nawle, koñ bi it ñu am fi ay nawle. Xam naa ne ñëpp bu ñu ñëwul it seen xol mi ngi ci, parce que fii la nekkoon, fii la xewee woon, fii la ko dundee, nu mu ko dundeewul sax feneen foo xam ne fa la sosoo ko. Jàmm ju mat sëkk, yaayam jox ñu confiance, ñun ñëpp ñu bëggante daal. Loolu lañ mës a dund ba moom moo ko feddaliwaat. Kon loolu ñun defuñu lu dul dañ ko war a mën a jàppale, loolu rek moo fi sës. Ñu am mag yu baax yu ñu jiital, am rakk yu baax yoo xam ñoo leen jiitu. Kon war na mën a dem ba ñu am ci suñu mbégte bi nga xam ne moom la ñuy xalaat àdduna ak alaaxira. Man nag ci loolu sama kàddu du bëri, li laa ci gisoon muy lu gàtt loo xam ne xam naa ne man yokk na ma passif, te nag ma ko jottalil ne ko Gibraltar nee nañ duñ ko bàyyi mukk ginnaaw, duñ ko bàyyi mukk mu wéet, te moom moo ñu wan loolu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Selemane, kàddu yi rafet na. En résumé, man tamit comme li may wax rek, dama jàpp ne Selemane ci jikko yi la wax, te gëm naa ne jikko yi rafet na. Loolu moo ñu gën a yokku Pastef. Leneen li ci des tamit, Selemane dafa mel ni daf ñoo wax ne dafa mel ni ñun lu ñu def rek suñu bopp lañ ko defal, ndaxte suñu xarit lañ ko def. Léegi nag, comme que parité moo xew ci dëkk bi, gars yi pa koy wax parité simultanée. Suñu jógee tey ci léegi ci góor, dañuy jël jox kàddu bi Daba Ndaw, suñu sœur, mu sànni ci kàddu. Waaw, ñu respecté parité rek, noonu la.
Ma taxaw nii. Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di kontaan nag ci mbooloo mi tey, Vraiment, mbooloo mi, kenn amul loo ci wax tey. Wane na ne ñun, on est derrière ki ñuy jàppale te mu dëggu ci ñun. Suñu frère la, suñu xarit la, suñu lépp la, doom la ci koñ bi, kenn du ko naatable. Lii nag, li ma ciy wax du sori. En toute sincérité, dañ ko yéex a def sax, mais lii buñ ko teeloon def tey, kenn du fi xaj. Comme c'est une première, ñu ngi sant Yàlla, di leen gërëm yéen ñëpp, di gërëm mbooloo mi fi teew, di gërëm sama frère yeeg ñëpp ñi fii ñoo bokk ndey ak baay. Amul naatable, amul kii la, amul kële la. Suñu frère nag, ah, am na mbooloo de, nit ñu bare ngi ci gannaaw moom, surtout Gibraltar Centenaire. Fii la sosoo, fii la màggee, fii la jëlee ay premier pas am. Fii moom mooy dëkkuwaayam. Waaw, bu weesoo Khombole gële, ah, fii moom lu mu fi bëgg daf ko fi am, ci jàppale bu dëgër nag. Am na ay doomu ndey de, am na ay mbokk de. Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla gën a dolli mbooloo mi, dooleel leen ñu nekk derrière lui. Macha Allah, tufaar fakàll, ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant ak soxnaam soosu, macha Allah.
Jërëjëf soxna Daba, wax yi rafet na. Ci li ma comprendre tamit ci discours Daba Ndaw, engagement lay wax, wane ne les gens sont déterminés derrière le ministre Antoine Diome. Bugg a wax ne tamit kii doom la ci quartier bi, ñun ñoo fi nekkandoo woon, kii moo nekkoon suñu yaay ci koñ bi. Lépp luñ mënoon te def, fii lañ ko defee. Mooy néeg bii ngay gis nii, ñun ñëpp fii la ñu dëkkoon. Donc lépp lu am fii la jóge. Waaw, donc nous allons passer la parole à Ousseynou Ndiaye.
Auzu billahi min asheytaani rajim, wa inni auzu bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min amajati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Gannaaw bi ñu musloo ci seytaane ba pare, ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu worma ak suñu mën-mën ak suñu kàddu yu ñuy yëkkati di ko teg ci suñu sëriñ si, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Bu ko weesoo, ñuy jëlaat nuyoo bi di ko teg ci suñu délégué de quartier, di la jox sa wàccuwaay, ndax jóg ak jot dafa xaw a jafe. Sa kilifa bu la ko defalee, mënoo lu dul di ko sant, di ko gërëm. Ñu jël nuyoo bi ñuy jox mbooloo bi yépp di ko teg ci loxo. Bu loolu weesoo, ki ñuy waxtaanee day suñu xarit, di suñu am di jàmm, di suñu mbokk, di suñu lépp. Ndax diggante bi fi ñu defee lii daanaka du hasard, ndax couloir bi def nañ fi lu ne, def nañ fi lu ne diggante couloir bi ak kër gi. Jàppale Antoine nag dafay tege ci ñaari charte. Mooy bi ci jiitu mooy pas-pas. Nit ki nga am gëm-gëm. Gëm-gëm buñ koy wax, ñaar day dugg, muy ci sa wàllu diine ak foo mën a féete ci diine. Beneen bi mooy day dugg ci mbirum àdduna, ci pas-pas ak gëm sa bopp ak nangoo liggéey ak bëgg sa réew ak patriotisme. Yooyu yëpp dañ koy gis ci moom. May dolli seede ci sëriñ bi li mu wax léegi ci wàllu li muy def ci këru diine yi, ndax toog nañ man ak moom booru 2 heures du matin boobu, sëñ Baara moo fi nekk doon xalifa. Mu yëkkati téléphone am woo sëñ Baara Mbàkke 2 heures du matin. Ku xalif général des mourides may lool ci boppam, am nga cër, am nga cër, am nga yar, am nga teggin. Loolu man mën naa ko seede ak Moustapha Ndoye. Beneen bi ci topp, ci Poroxaan bi dañu daje ci sëñ Muntaxa Mbàkke. Ku xamit loolu xam ni ku am pas-pas la, mu dolleeku ci li sëriñ bi wax. Kon am nañ ci moom yaakaar bu wér a wér, te jàppale ko, jàppale nit ku jub la, te jàppale nit ku ñu war a jàppale la. Ñun nag suñu jàpp suñu bopp la ñuy jàppale, ndax ñun ak Antoine jëmm la ak taxandeer gi. Jant gee soo rek moom mooy taxandeer gi, moo tax new fi, ñun ñoo fi nekk di ko jëmmal. Te ku nangu kilifteef la. Li tax mu nangu kilifteef moo ko may fii mu yegg si tey, ndax jamono day am fu muy toll, day xaw a yéeme te doy waar, waaye boo nangoo ne tekk rek, tekk war la yoon. Jikko yu bari nag dafa ko làmboo te mënul wax boppam, ndax saabu du fóot boppam.
Te jamono fi mu toll, gis nañu luy nuru ay xeer ak lépp di dal ci kawam, te mu ne tekk, ndax ay saaga ak yenn wax yu ñaaw, c'est l'arme des faibles. Moo tax mu ni tekk, nekk fi mu nekk. Waaye ñun ñi ko xam, dañuy wax te suñu jëmmi Yàlla dong nga tax, moo tax ñuy wax di seede ci moom. Waaye bir nañu ne exemple la boo xam ni dafa nekk dans l'ombre, waaye jikkoom ak pas-pasam ak gëmam ak gëm-gëmam ak bëgg réewam, foo ko natt weesu na ko. Li ñuy wax lu ñu wér la, lu wér la. Bu ñu fàttalikoo Antoine, bi muy njëkk a wax fii la ko waxee woon ak ñoom Pape Oumar Kane ak Ousmane Ngom, ñu ngi fi woon taxaw. Bi mu defee discours ba pare, ñoom dañ ko jël xëcc ko ne dañ koy yóbbu ci Ablaye Wade. Donc lu ye loo gis rek am na dalil. Kon li ñuy wax lu ñu wér la. Lii nag bettuñu, dañuy ñaan Yàlla ndombal tànk ak kóolute bi président de la République am ci moom, suñu boroom gën leen dëgëral, gën a yokk taxawaayam, ba li mu yéene liggéeyal réew mi, mu liggéey ko ci xel mu dal. Xam nañ ni fa mu bëgg a yegg dana fa yegg, incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi jéggalu ci kàddu yi.
Ousseynou Ndiaye, kàddu yi rafet na. Waaw, je pense que le ressenti, il est unanime. Ñëpp affaire comportement la ñuy wax ak affaire jikko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, Yàlla ci jikko la ko topp, tagg ko ci ay papaam ak yaayam ak leneen ak leneen, te mënoon na koo def. Donc jikko moo ëpp solo ci doomu aadama, te moom jikkoom rafet na. Donc maintenant, nous allons passer la parole à Nabou Thioy. Ana Nabou? Ah, mu ngi nii.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi, di kontaan si ndaje bi am fi, parce que ndaje bi am fi tey, ñun ñëpp suñu xol dafa sedd, ndax àndu démb la, te ànd boo xam ni loxo yëpp a set. Dooni ñu mu àndandoon xale, ngeen baal ma si wax ji sax, ñun loolu lañu tàmm, tàmm ñu sax, tàmm ma woon sax kii ba monsieur le ministre lu mu àndoonoon ak xale noonu la dekkalaat tey. Ma gis fi ne ñun yàgg nañoo woote fii politique, suñu càmmeñ yi doo leen woo ba ñëw, billaahi amuñu sax suñ jot pour nga woo leen ñu ñëw, amuñu suñ jot. Moo tax tey ba ma gisee lii, xool suñu càmmeñ yi ak seeni kanam ak sañuy toogaay, sama xol dafa sedd guy, nga xam ne lii monsieur le ministre rek moo ko mën a am. Te ñoom ñoo ànd ak ñoom ci koñ bi, biiwandoo egaat, fubalandoo, fawandoo, defantandoo yépp yépp lañ ñoo ko defandoo ci koñ bi. Ba tax na lii mu woote nii, ba ma ko sama càmmeñ waxee mi Mamadou Lamine, monsieur le maire sax laa koy wax moom, ndax dafa def loo xam ni macha Allah, nañ ko bàyyeex Yàlla te mënuñu wax lépp, ndax am na loo ànd boo xam ne su loxo setee nga mun a ànd ak moom, moom la Modou Lamine def. Mënumaa wax lépp te mënuma guddal wax bi, di wax ni jotaay bi ñun jigéen ñi takku nañ ba dëgër, ànd ak moom ci fulla, ànd ak moom ci fayda, ànd ak ñoom ci lu mu bëgg ñu jàppale ko ci, te dañ koy jàppale, ndax Macky Sall ba mu fi njëkkee woote fii, ñun ñoo ko tëggal sabar, muy ma jigéen, muy Ndeye Binta Gueye, Rose Diagne, ñoo fi njëkk a tëgg sabar fii, ànd ak suñu càmmeñ Thierno Ndiaye. Moo ñu góoraloon, amul benn góor bu ko toppoon ku dul moom, moo ñu góoraloon, duñu dooleel ba boobu ba léegi nag toxuwuñu, randuwuñu, ñu ngi ànd ak Macky Sall boobu ba léegi, ba monsieur le ministre feeñ. Su boobaa ñu leen si jàpp lu ñu mën def si lu ñu mën si kàttanu Yàlla, xam ne fii doom la, te fii beneen ministre doot fa duggaat lu dul Tony, mooy doomu koñ bi.
Jërëjëf Nabou, kontaan nañ. Discours bi tamit engagement rek lay génnewaat ba léegi, tout le temps c'est la même chose. Bon, maintenant on va essayer de passer la parole à Mamadou Ndaw. Ma bëgg nag ngeen jóg seega tàccu ko, te xam ne lii yëpp moom moo ko waral. Ñun ñëpp ay xaritu Antoine lañ, mais tey suñu amee lii, Mamadou moo ko waral. Tàccu leen ko bu baax a baax waaye sama gars yi. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu mbooloo mi, di jiital ci nuyu bi suñu délégué de quartier muy Imam Mbeng, Di ci teg suñu sëriñ, muy sëriñ Adi Si, bàyyi léppam tey jii, am ay yitte yoo xam ne waroon na ko doxi ji, mu ñëw fii toog tey di ñu dooleel. Bu ko defee it aussi tamit ma nuyu ñi nga xam ne tey mooy monsieur Mar Wade mi nga xam ne tey jii moom mooy coordonnateur national, jóge ba Xombol ànd ak son frère Thiam. Di nuyu tamit suñu coordonnatrice bi Fifi Gaye mi nga xam ne tamit tey ñoom tamit bàyyi nañ seen yitte yépp ñëw fii tey jii pour dooleel ñu. Donc di nuyu tamit waa Gibraltar Centenaire, di nuyu suñu xarit yi, di nuyu góor ak jigéen, parce que tamit woote ñu wuyu la dafa yombul, parce que ñëpp xam nañ xat-xatu jamono, parce que nit ñi amatuñu jot, ñu ngi ci ay yeneen préoccupation yoo xam ne ni di kii. Donc kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp waa Gibraltar Centenaire, di wax rek que ni lii tey jii soo gisee ñu sumb ko, ki ko waral dafa nekk koo xam ne ni kenn la ci ñun, kenn koo xam ne nii tey jii ci ñun fii ku ñu xam ci Gibraltar xam engagement bu ñu am ci suñu groupe bi ñu yoroon fii tey jii, ñëpp a ñu xam, parce que dañu nekk groupe boo xam ne groupe bu suude la ñu woon. Moom mi nga xam ne moom la ñuy jàppale di le ministre de l'Intérieur, nekkoon ci kenn, nekkoon ci ku jàmbaare, koo xam ne ni ku discipliné, koo xam ne ni tey jii lu nit di mën di wax fii rek, parce que tey jii bàkkee woon nañ ñu lu ne, waaye loo ñu mënoon waxal fii tey jii ci koñ bi, jàngkat yi dañ fi bëri woon ci suñu groupe bi, ay jàngkat kese, te dañ ñu daan wax ay bandi yi lu ne, mais ay jàngkat rek a ci nekkoon. Parce que tey jii firndeel na ko, tey jii soo ko gisee position bi mu yor fii, y en a d'autres aussi ci biir groupe bi ñoo xam ne ay cadre lañ tey jii fii. Donc ñun Yàlla musal nañu ci lu bari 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 tey ci Gibraltar. Donc dama fàtte sax di nuyu suma grand Thierno Ndiaye, parce que kii tamit lii ñun buñ ko sumbee moom moo ñu dooleel, parce que suñu mag la. Te Antoine bi mu ñëwee dafa am loo xam ne nii daf ko wax tamit ci kanamam fii, mu wax ma ko ni ma Thier suma grand la. Donc moo tax lépp lu ñuy def tamit depuis boobu ba léegi du ma réeroog moom ci dara. Donc lépp li ñu sumb fii tey jii loxoom mu ngi ci biir, moom tamit toogul benn yoon. Donc kon moom itam ñu ngi koy jaajëfal ci lii ñu ci. Donc di bëgg a revenir rek ci li nga xam ne tey jii moom mooy suñu engagement bi ñu bëgg a jël pour jàppale monsieur le ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome. Donc ñun fii ku ñu xam xam ni ñu suudee, koo laal laal nga ñëpp fii Gibraltar Centenaire, noonu lañ mel. Donc ñun dañu jàpp ne moom suñu frère tey jii son excellence le président Macky Sall jox ko ay ndombol tànk muy liggéey, te nit ñëpp ku waxal sa Yàlla rek xam ne lañ ko jox, boo gisee ni muy doxalee nga xam ne kii mu ngi liggéey. Nañu wax parce que il faut pas que nit ñi di ragal di wax, c'est-à-dire du question que ne sa xarit la rek nga koy jéem a défendre, mais bu dee liggéey ñëpp a gis taxawaay bi mu am ci réew mi. Am na yar, lépp lu ko son excellence dénk wala ñu kiiwal ko ko ma ngi cay taxaw na mu ca war a taxawee. Donc ku mel noonu su nekkee ci réew mi, nekkul nit ku honnête, nit ku jub, nit ku discipliné. Fii amul koo xam ne nii tey jii bu la Antoine romboon fii xamul sa tur, fii ñëpp la xam. Xam nga nit ñi tey day jamono dafa nekk foo xam ne nii boo commencé yor yenn ndombo tànk rek commencé nit ñi buñ la rombee nga naan kii mooy kan ak di dodd. Fii ku mu fi romboon fii tey sa tur lay jaar, sa tur lay jaar. Donc pour te dire que ne kooku ni mu humble, ni mu modeste, donc ku mel noonu loolu jafeñ na léegi ci jamono yii. Donc mu nekk koo xam ne nii ñun Gibraltar daf ñu yëg, malgré affaire yi li muy xat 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 si biir kiyom bi, ñëw na fii seet si ñu, recevoir na ses amis fii au ministère. Loolu nit ku kii rek moo ko mën. Te keroog ba ñu demee ministère, loolu fii ñi ma àndaloon ñëpp xam nañ ci dara, dafa bu oo waa ministère bi ne leen ñii ñooy suma xarit, ñii ce sont mes amis. Waa ministère bi yëpp génn taxaw di ñu xool, mu ne leen muy tooñ sax naan leen wàllu yéeg si yeeg ñii ñii nii, xam nga rek moom kafam yi di jooju. Mais mu nekk loo xam ne keroog ñun suñu bopp am na si sax suñu biir ñoo xam ne nii foogoon nañ bu ñu demee dañuy gis beneen comportement, mais ils étaient surpris parce que bi ñu ñëwee dañoo gis benn modestie boo xam ne ni ñu mel ni kañ daan nekkal fii si néeg bi di tooñanteek kafakaree.
Kooku lañ fekk, ñu fekk ko ci bureau. Donc mu wàcce boppam. Donc ku mel noonu, ñun dañuy wax ne dañuy taxaw ci wetam, jàppale ko. Parce que man tey jii, Pape Abdou Sakhir mii ci koñ bi, maag moom a màggandoor. Ku ko saaga saaga nga ma. Man noonu laa mel. Sama xarit, ku ko saaga saaga nga ma. Donc Antoine, ku ko saaga saaga nga ma, man it. Donc ñun dañuy taxaw ci wetam di ko jàppale ba mu xam ne am na ay frère am yu nekk ci wetam di ko jàppale. Parce que fii lañ dëkk, ci digg dëkk bi lañ dëkk, xam nañ lépp, ragaluñu dara tamit. Voilà. Donc moom loolu mooy li nga xam ne ni tey jii moom moo gën a tax tey ses amis, ñun ñëpp ñu waxtaan si à l'unanimité. Grand yii gëjoon nañ génn, ñoom grand Ibou Sow ñii ñëpp gëjoon nañ génn, mais Antoine dafa leen jox benn respect boo xam ne loo leen wax si mbirum Antoine, ñu jóg, ñu jóg bàyyi seen yitte yëpp. Yii du seen ay domaines, yii ñii doo leen gis ci affaire yi, mais soo leen gisee tey jii ñu toog fii, Antoine moo ko waral. Lu leer laa leen di wax ni ñii doo leen fekk ci ay benn mbooloo politique wala ay yenn nga leen di gis ay yenn kii wala yooyu, mais Antoine jox na leen cër boo xam ne nii ak respect boo xam ne nii moo tax tey ji bi ñu leen waxalee ni yëgal leen ko, dañoo bàyyi seen itte yëpp ñëw. Donc di wax ne rek ñun ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñu ngi gën a nekk seen wet tamit, di encourager ñëpp, comme ça ñu nekk ci wetu monsieur le ministre di ko jàppale. Au passage, maa ngi nuyu sama soxna tamit, dafa bàyyee lépp jógee ba Thiès ñëw, moom it nekk jàpp ci combat bi. Parce que Lamine, loolu la tamit quoi, combat boo ci nekkee amul ay demi mesure, da ngay dem soit nga toog. Man loolu laa xam daal. Donc di leen wax ne daal yéen ñëpp daal jàpp leen, parce que li ñuy jàpp nii, ñun xam nañ ne ki ñuy jàppale jar na jàppale. Dañ koy jàppale mu réussir mission bi nga xam ne moom lañ ko dénk. Dafa ku jar a jàppale la. Donc ñu koy wax leen ko rek ne ñun waa Gibraltar Centenaire ñu ngi ci ginnaawam tey ba subaak ëllëg, ñoom ñun ñu ngi ci ginnaawam. Di leen remercier yéen ñëpp, di leen.
Monsieur le coordinateur, wax bi rafet na. Man, comme li may wax rek, résumé li ma dégg ci discours bi moo nekk ne dafa gëm ne ñu nekkuñu ñaar, benn nit lañ. Comme li philosophe ba doon wax rek: "Ah, insensé qui croit que je ne suis pas toi." Wane ne ñun ñëpp benn lañ, benn nit ki la, du ñu ñaar, du ñu ñett, benn nit la. Aujourd'hui nag, on va faire une entorse au niveau du protocole, parce que dañoo waxoon bu Mamadou waxee, maa ngi gis sama sëriñ mu ngi ree ndax excellence bi yooyu dëgg la, ci sama cadre liggéey la, moo tax may wax une entorse au niveau du protocole. Je pense que ñëpp nee nañ ñu jël Alpha, ñu wax jox la rek pour nga def benn témoignage bu ndaw rek sur Antoine. Dañ la ko ñaan rek nga ñëw def benn témoignage bu ndaw rek sur monsieur le ministre. Merci.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum. Wa salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Lu ma munti wax si moom rek mooy il a une éducation proverbiale, c'est-à-dire que religieuse, maanaam ses propos ont toujours été décents. Je me rappelle une chose, bu ñu nekkee xale, mos na wax ne que ni quelles que soient les valeurs qui m'ont affecté, je ne vais jamais nuire mon prochain. Waaw, loo ko munti wax lu ñaaw, du la mukk fay lu bon, lu baax la wax si yow. Ndax loolu ko am diine ak ku am yar moo koy mun def. Ndax jamono bu ñu nekk nii, munoo toog nit wax si yow lu ñaaw te doo fayu. Waaw, mais am yar moo tax. Ndax gën mi def moo ko wax, ndax day ne diine, ku am diine, ñett yi da nga ko war a am: islam, iman ak ihsan. Waaw, maanaam ndax l'islam dafa sant jullit ki pour muy génne ay kàddu yu baax. Al Isra sax, Yàlla mi ngi koy wax, dafa ne prophète bi: "Dis à mes hommes d'exprimer les meilleures paroles, car le diable sème la discorde parmi vous." Le diable pour l'homme est un adversaire, un ennemi déclaré. Kon donc tey dégg na lu nekk, waaye kenn mësu ko dégg muy tontu lu ñaaw. Kon loolu rek pour nga nekk ni kii doomu jullit la, tamit am na ay valeur, ndax fu mu juddoo, fu mu màggee, fu mu yaroo, ñëpp tamit lu baax nañu xam. Kon donc ku baax, ku baax rek ngay àndal. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu serais, qui tu es. Donc kon boog, il est là pour le meilleur et pour le pire, waaye on est là pour lui pour le meilleur et pour le pire. Un pour tous, tous pour un.
Macha Allah, mu ngi bugg a guddi, mais dañuy jox Ndeye Binta pour 2 minutes. Ndeye Binta, ñëwal, ñëwal, ñëwal rek, ñëwal, ñëwal, Ndeye Binta, ñëwal rek.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di nuyu suñu imam, suñu chef de quartier, monsieur Meng, di la jox sa wàccuwaay. Nuyu naa ñi ci table bi ñëpp. Sama sëriñ, maa ngi leen nuyu si Malick, di nuyu jigéen ñi fi toog, surtout les femmes, di nuyu sama présidente Ajaratu Daba Ndaw. Yacine moo ma poussé sax, sama mag ji, pour ma wax. Man moom maa ngi tudd Ndeye Binta Guèye, juddoo Gibraltar, màggee Gibraltar, sey Gibraltar, nekk bete bete Gibraltar, génn guma Gibraltar, macha Allah. Nuyu naa góor ñi tamit, ne ku wax jigéen ne góor. Parité bi moo ma njëkk a neex. Boo leen ko deful woon, damay jug wax leen ko, parce que dafa xew ba ci liste yi, moo indi coow li yépp. Di wax ne nag Gibraltar, man Antoine peut-être miinuma ko, je dis la vérité, damay politique nag. Ku ma xam-xam ma ci Macky Sall, dama ci dee. Je suis avec Macky Sall depuis 2010 ba tey. Ma Macky Sall rek, Sall ngaara lam tooru rek moo ma ñor, keneen ñoruma. Ku ñëw nag ne Macky Sall moo la ñor, damay sol sama dàll, solu ba jekk, duma sax crayon, damay puudaru, damay puudaru, def sama perruque, sañ sa ba jekk ngir Macky Sall. Sama papa ji ndem si Yàlla si daf ma daan wooye Marème Faye. Damay politique ba yëg ci kaw fiil yi, ne leen Antoine, Ndeye Binta mi ngi ci ginnaawam. Ñun dañuy politique ba yéeg ci kaw fiil yi di ci dox. Antoine nag dama dégg jëwam, musuma toog ak moom, xaw ma ko, mais sama mag yii mu daan àndal, ma dëkk fii kër Arona Gueye, ma gis korok mu recevoir leen, mu nekk lu sedd xol. Kon kooku fàttewul démb, gor la. Dégg naa histoire am nag, duma ca sori, waaye bés bu toogee xam na nen balaa ngay wax nen a ngi ni mu toog ñu wax ko ñun ñooy ñan. Gibraltar nag politique gu tubaab la ñuy def, waaye nag bu xeex jotee dañuy xeex, bu jàppale Antoine jotee dañuy jàppale Antoine, bu jàppale Macky Sall jotee dañuy jàppale Macky Sall, ak keneen ak keneen ku nekk jaar na fi. Suñu papa Ahmed Diène moo fi njëkk, suñu papa Eumeu Sam Weñ, ñoom Seydou Gueye, Cheikh Ba, Baba Fall, fii ku ne jaar na fi. Kon Antoine bu te ñëwee tey na day samp ndëndam, war nañ ko mën a jàppale. Ne nag suñu mag yi dañ ne ba ñu duggee bureau, daf ne waa bureau bi, man damay déglu de, man duma toog ci jotaay bi rek di nelaw. Daf ne waa bureau ñii ñooy sama xarit. Kon tamit moom bés bu ñëwee ci koñ bi diñ ko naan ñun ñooy waa Gibraltar, ñi nga nekkaloon démb ñoom ñoo bëgg a nekk ak yow tey. Parce que politique dañuy wax ne dafa salte, ñun ñi nekk ci politique bi xam nañ ci lu bari. Mais nag Gibraltar, ku leen faale rek lañ faale, ku leen faalewul faalewul. Fii mooy Gibraltar, ki leen yëg rek lañ yëg, ku leen yëgul yëguñu leen. Y a la jeunesse, y a l'ASC, y a les imams, y a les chefs de quartier, y a les bàjjenu gox, y a tout ici Gibraltar. Ñëpp fi nekk, ñii ñi ngi def art, ñii ñi ngi def couture, ku ci mel ni madame Diouf, ku ci nekk tey bëgg nga nit jàppale ne. Ñun dañu yor suñu association tey di nattee fii kër mère Ndaw utaa ngi nele ak Daba Ndaw. Kon lépp a ngi fi, na xelam dal. Bu ñu tegee ci AS bi rek, ñun ñu teg ci AS bi rek, xaw ma nu ñu koy waxee, bu ñu jàppalee rek ñu jàppale ko, parce que jamono fi mu toll nii dara doxul, loxo yëpp a nu ñu koy waxee, loxo yëpp a jotul seen ginnaaw. Kenn mënul ne mën naa, mais nit di nga ñëw jàppale nit pour nit ki avancer. Y a les financements, y a li fi nekk bari na. Tey Antoine, man bu dul dara, barki démb dama capturer photo, maa ngi koy woon Fat Ndaw. Man dama ko naw parce que yaram ak tegginam, parce que ministre de l'intérieur dafa diis, dafa diis, dafa metti. Te nag Gibraltar, pour nga xëcc leen ci politique dafa metti.
Bu fekkee politiqueul, day dut mouvement Daba, ñi ngi ci ginnaawam, amul benn problème. L'essentiel mooy suñu mag yi li ñu jàpp rek, ñu jàpp ci. Yow mii tamit ñu invité, loo ñu wax rek dal na suñu xel, macha Allah, parce que tamit naxee bi daf fi bari fii, ku ne jaar na fi. Naxe bi daf fi bari, bindal liste ma financé la nangam, defal lii, defal lii, lu ne daj nañ ko, lu ne gis nañ ko. Mais nag mouvement aussi temps yi moo yor politique bi. Mouvement mooy dooleel parti, mouvement mooy dooleel parti, parce que ñun ñi dem ba dugal Macky ci biir palais bi en 2012, ñun xam nañ politique, kenn dootuñu jàngal politique. Xam nañ ni ñuy naxee nit, xam nañ ni ñuy élection yi, xam nañ ni ñuy corrompre, xam nañ ni ñuy jëndee bu ñu tegee kaar, xam na nañ la ñuy waxee xale yi, lépp xam nañ ko. Mais nag comme moom doomu koñ bi la, te suñuy mag yi ànd ak moom démb tey soog a ñëw, ñu petit nga petit camp biondoo, kon ñoom li ñu wax ñun loolu la ñuy wax, ñun seeni rakk, à condition nag ñu gën a génneewaat waa Gibraltar, parce que Antoine du Antoine Mané kese, du Antoine Daba, Antoine ñëpp lay doon, parce que Gibraltar y a 1, 2, 3, 4. Suñu nee 4 mooy camp Abdou Diassé, Centenaire, fépp. Ñu jéem a boole ñëpp ci mouvement bi, mu nekk lu dëgër, lu suudewu, bu fiy ñëwaat fekk fi mbooloo bu ëpp bi. Man loolu laa gis. Maa ngi jéggalu bu fekkee wax ji dëng na, maa ngi ciy jéggalu. Sama sëriñ nag, lii dama la koy ziyaaraat, delloowaat la ko si Malick. Déet, jërëjëf, kontaan naa.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Bon, maintenant ñu ngi jox kàddu gi suñu coordonnatrice, madame Fifi Gueye. Waaw, nga sànni si ay quelques kàddu rek, macha Allah. Mun nga toog noonu sax.
Bismillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, képp ku fi teew rek maa ngi lay nuyu, muy góor di jigéen. Di jiital ci nuyoo bi nag sama frère, sama sëriñ, sëñ Aadi mi nga ma toogal ma làngal. Di nuyu bu baax aussi délégué de quartier bi, monsieur Mbengue, di ko wax ni ko kontaan nañ trop ci taxawaay bi, ndax bu ñu ñëwoon fekk ñu fi kilifa koñ bi, ah, ñu di leen xaw a ragal. Macha Allah, kontaan nañ trop sa taxawaay, sa teewaay. Du nuyu bu baax sama coordinateur national Mar Wade, du nuyu son adjoint Saliou Thiam, du nuyu bu baax Mamadou Lamine Ndaw mi nga xam ne moo ñu invité tey. Waa di jël kàddu nag ci comme coordinatrice nationale ànd jàppale Antoine Félix Abdoulaye Diome, ñu tuddee ko AFAT. Waaw, man nag ñu bari miin naa seen kanam fii, ndax Mami Mbeng mi ma xam ne bi ma ñëwee léegi dama ko nuyu, moom xam na, man xam naa. Macha Allah, nekk xarit Tony lu yàgg, ñu xamante bu baax, ndax man sëru Tony laa, ami d'enfance am laa, ñoo jàngandoo, ñoo bokk lépp. Yàlla nag boole ñu ah ba dëkk sax fu ñu koy def, man ak moom ñooy bokk fu ñu dëkk. Ba mu dëkkee CPI, dama dëkk si presse bi may tuxu sama kër fii ci Mamel, cité Mbackiyou Faye. Je savais même pas que Antoine fa la am kër. Bu ma taxawee sama kër nii laay seene këram. Mu nekk nit ku baax, changé wul. Di fi seen léegi nii nag, ah, madame Niang, madame Antoine mi ngi ci langue bi, léegi la ñëw, ndax waaw mi ngi doon, ndax jëkkëram ak Antoine, papa yaayu jëkkëram ak papaay Antoine ñoo bokk ndey ak baay. Kon madame Niang, man ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu madame Ndaw Daba, di nuyu bu baax ci li sama grande sœur moom tam. Kon mën naa ni fii miin naa ko bu baax a baax a baax, ndax sama jabaru Njaay fi la dëkk, muy Ulay Diallo, di jabaru Maadu, Maadu di sama rakku yaay. D'ailleurs sax fa laa jëm nii, fa ñu am léegi nii événement. Voilà, di ko nuyu bu baax, di ko sant bu baax. Di dox nag suñu xel dal na, ndax boo déggee ñu naan entente Gibraltar centenaire, man entente laa gis fii, parce que c'est pas évident nga dem ci benn mbooloo fekk fa ay kanam yoo xam ne boo leen xamee ay kanam yu responsable laa fi gis. Wax naa ko léegi ndaw, wax naa ko ci suuf, ci suuf, ma ne ko, ma ne li ma gis fi dal na sama xel, ndax boo xoolee suñu càmm ñiy toog, ku leen gis xam ne duñu toog ci caaxaan. Nga xool suñu jigéen ñi toog, xam ne caaxaan yëkkatiwu leen. Waaye ki ngeen tax, ki tax ngeen toog fi moom tam caaxaan taxu ko jóg, ndax dafa nekk loo xam ne wax boo xam ne dama koy répété rek, li ngeen wax rek moom la ñuy wax. Antoine amul kenn ku mu fàtte, nit ku am kóllëre la, nit ku bëgg ay xaytu dembam. Loolu ngeen wax ni ba ngeen demee ba mu leen recevoir, noonu la def, noonu la def ak ses amis d'enfance, ñi nga xam ñoom la jàngandoo, ñi nga xam ñoo tudd léegi ëtt sayam xombol.
Ñooñu ba léegi mi ngi ci biir groupe bi. Day jékki-jékki benn vendredi, d'ailleurs sax man ñun ñoo ko tere, day jékki-jékki vendredi ne kaay leen lépp. Ma ne ko de, ma dégg ko suuf ni ko monsieur le ministre, mu ne bu ma waxati monsieur le ministre, Tony bi nga doon wax, wax ci. Day jékki-jékki vendredi dugg ci groupe bi, sama gars yi fu ngeen nekk. Noonu mu simple, noonu mu meleen démb, noonu la mel tey, noonu la mel tey. Am nag couleur trop, fàttewul kenn. Kon Antoine dafay neex a jàppale parce que dafay nit nekk nit koo xam ne c'est un gars boo xam ne dafa serein, nit ku yaru, nit ku am ku jàng, macha Allah. Mais nit koo xam ni boo koy jàppale dafay neex a jàppale parce que dafa am yar. Te boo demee ba di ko fréquenter, da ngay dem ba da ngay mel ni moom. Man de Antoine mën naa ne moo tax ma tey, ndax defe naa góor ñi may àndal, man bañ naa ko awma sa xarit bu jigéen. Man li may àndal ñëpp ay góor nañu. Mais dafa dem moom ci jikkoom laa xool, ndax nit ki boo koy fréquenté di nga dem ba da ngay dem jël ci moom ay quelques jikko. Dama daan def bi muy soog a commencé toog, lu ma déggaan dama daan mer jooy. Mu jig sama jëkkër ne ma del dal, ma ne ko lii mënuma ko, duma ko def. Ba jour bi ma demee bureau, man ko man daa mënatuma lii daal moom, damay dem fi, damay dem fa. Man ma boo bëggee ànd ak man mo jour boobu moom ma njëkk a conseillé, moom ak Baara Ñaar di rakku sa rakku jëkkër. Ñu ne ma dangay ànd ak ñun, man commissaire la, kii ministre de l'intérieur la. Depuis xale yaa ngi ànd ak ñun, tant que yaa ngi ànd ak ñun, tant que ndomba tànk yi ñu ngi koy am, ah di nga xuloo ba sonn, di nga xeex ba sonn. Mais nag bu fekkoon li nga xam ne mooy suñu sago, nga jéem di muñ. Ci loolu noonu ci laa da nekk léegi nit ku dal, nit koo xam ne lu nekk dama koy muñ. Ah di wax nag pour gàttal wax ji rek, kontaan nañu trop ci Mamadou Lamine Ndao, ndax franchement lii dal na suñu xel. Damay wax sax ni yeex ngeen ko def, yeex ngeen ko def, ndax Antoine ku ko xam xam ko ak waa Gibraltar, Antoine ku ko xam xam ko ak waa Médina. Ah mu nekkoon nag enfance boo xam ne nekk na ko fii ak yéen, xam ngeen, man xam naa mu metti woon trop. Mais nag tey macha Allah lépp rafet na, ndax seen témoignage yi ngeen fi wax tey ak seen engagement mi ngeen wane derrière lui dal na suñu xel. Di leen wax ni bu neexee Yàlla, bu ñu demee lépp dinañ ko ko wax, te xam naa ni sax dina suivre image yi, ndax franchement man moom sama xol dafa sedd guy guy guy. Dama am mariage mais dama bàyyi lépp ñëw. Man fu ñu woote ci moom, bu nekkoon fii ba Kilikoro, damay dem wuy ji. Di leen wax neen nag lii ngeen def nii am na presque partout Sénégal, ñëpp ñu ngi koy def léegi. Comme nit ñi bu njëkk bi commencement bi dañu commencé woon ragal, mais léegi nit ñi ngi ragal, ñi ngi ñemee, parce que dafa nekk nit koo xam ne dafa neex a jàppale, xam na li muy def, jàng na. Macky Sall xam na ki mu teg fi mu ko teg, xam na bu baax, xam na ki mu fa teg. Ndax macha Allah Antoine tontuwul, Antoine xuloowul, te pourtant mi ngi dégg façon coup bu ne. Moo tax ñun ñi nekk ci ginnaawam sax des fois dañuy woo, du ngeen génn ngeen wax ci presse bi, mais ñun leen ñun ki ñu àndal dafa serein, dafa yaru, du tontonte, du wax lu ñaaw, du tontu lu ñaaw. Kon ñun loolu nañu yaree. Mais nag li naa trop c'est trop. Instant bi dañu taxaw nekk benn bouclier, te ñun ñëpp dañuy ànd, que ce soit fii, que ce soit Khombole, que ce soit Thiès, que ce soit Kébémer, parce que maintenant ànd jàppale bi c'est partout, c'est partout, national la léegi. Ba sax ñi ngi léegi extérieur et partout. Dañu bëgg a def bouclier boo xam dañuy taxaw, ñëpp xam ni Antoine am nañu taxaw ci ginnaawam. Képp kuy waxati, bala ngay jàll ci moom di nga jaar ci suñu kaw. Di wax bu baax nag ni leen kontaan nañu, wax bi mi ngi bëgg a bari, maa ngi ci jéggalu bu baax a baax. Bu fekkee ne juum naa ci, ñu jéggal ma. Xol bi moo sedd ba li ma bëgg a wax sax mënuma ko wax, ndax kuy wax ci moom sa xol dafay sedd trop. Di remercier waat bu baax suñu frère Mamadou Lamine Ndao, di la wax ni la bon courage et di la wax ni la avancer, doxalal, nekk ci ginnaaw ministre ba kenn laal leen, ñun ñu ngi seen ginnaaw, ñu jigéen ñi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Wax ji rafet na. Maintenant, nous allons passer la parole à monsieur Mar Wade, coordonnateur national. Merci.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu bu baax jataay bi, di leen masawu coono tamit, parce que comme ni ko grand bi waxee léegi, jamono bi ñu toll nii, boo fi woote rek nit ñi wuy si la, loolu jar na sant Yàlla. Maa ngi nuyu sunu.